Jot suñu vidéo foo man di toll, aboneel suñu chaîne bii di Bichri TV.
Kon noo ngi tàmbali te tàmbalee ci laab, ndax gannaaw gëm Yàlla, julli moo gën a màgg ci lislaam, te julli balaa baax laab da koo jiitu. Moo tax sëñ bi tàmbalee ci wax ne laab day ñun ñu nekk ci yoonu Malik dañ koo jàppe muy lu mënta ñàkk, ndax ndegam julli mënta ñàkk te balaa jullee baax laab da koo jiitu, kon laab day daal doon moom it lu mënta ñàkk. Mu ne nag ku nanguwuta laab, mel ne jàpp war ko te nanguwuta jàpp, te fekk nag mu gëm ne laab ni ki jàpp moomu lu war la, nga xam ne tàyyel rek moo tee mu di ko def, kon dañ koy àtte àtte ku tàyyee la julli, dañ koy xamal àtte ba te taxawal ko, di ko ko sant, di ko sant, di ko sant. Su deltuwul gannaaw nag ñu rey ko reyub géttan. Reyub géttan mooy rey goo xam ne jàpp nañ ni ab jullit la, ak njullitam mooy ñaaw rek, des na ko sang, sangu ko, jullee ko, suul ko ci armeel jullit ña, ña ko war doon itam doon ko. Waaye du ñu taamu nag waaju baax mbaa mbooloo di teewe rob ba, ñoo bëgg woyofal rob ba ndax keneen bañ a def li mu def.
Nga mën di jot suñu vidéo foo mën di toll, aboneel suñu chaîne bii di Bichri TV.